Rek mbokk site internet suñu live TV, ci wàllum fond yooyu rek la ñuy daal di desandi, parce que bu ñu demee ci fi nga xamante ne nag moom mooy yéenekaay bii nii moom di Les Échos ba tey, moom la mu daal di xamle waat rek ñi nga xamante ne nag jamono ji nag ñoom ñoo ŋànk li nga xamante ne mooy Ligue sénégalaise de football professionnel. Ñoom tamit nag te kii di seen njiit di Sayer Dieye Seck nag, la mu daal di xamle rek ne moom 100 millions de francs CFA nag moom lañ ko jox si. Waaye nag la mu xamle waat ba tey ji rek, moom par espèce rek la ko daal di jotee woon. Waaye nag biñ demee ba ca biir nag, dañoo gis ne rek dañ koo del def ko par décharge. Mu muy xam ne nag moom signéwul benn yoon que ne jot na 100 millions de francs CFA par décharge. Ba mu koy jot nag, par espèce nag lañ ko daal di jotee. Mu mel ni rek ay affaires yu lëndëma lëndëm rek lañu gis ci fond force Covid 19. Ba tey ki xam ne mbir mi nu mel di Les Échos yéenekaay.